Soo wàccee nag ci juridiction yu ndaw yi, bëri na tey ay magistrats yoo xam ne ña ngay bañ ba léegi. Waaye malheureusement bëri na, am na ci tam ñoo xam ne am na fu ñu mën a jaar ak ñoom. Li may wax nag tekkiwul ni soo demee fu mel ni Cour suprême la fa nekk yépp dafa fënax, déedéet. Am na fa ay magistrats yu di, am na fa ñoo xam ne ñi ngi bañ ba tey. Waaye Macky teg na fa ay nitam yoo xam ne depuis premier président ba kenn ak keneen, bañ ci tollee di ngeen ko gisal seen bopp. Ñoom lay sant ne leen dossier bi gaaw gaaw leen defal ma ko, dossier bi na ngeen ci àttee nii, te noonu lay demee. Nag loolu xam nañ ko te xam ko xam gu wér. Day jaadu bu dee njiit la te ngeen wóolu ma ba jiital ma, ma jëfandikoo sama xel, ñoom ñu jëfandikoo seen doole ak seeni magistrat, man ma jëfandikoo sama xel. Xel googu nag moo ma andi ci ma xalaat ci stratégie, ndax fan yi yëpp depuis ma nekk Ziguinchor ba ni ma ñëwee Ndakaaru nii, daanaka mois de mai, mois de juin ba juillet maa ngi xalaat di déglu it militants yi ak sympathisants yi. Ma dégg lu bëree bëri bëri ñu naan ñun amuñu plan B, amuñu plan C, amuñu plan Z, ñun benn candidat rek lañu am te day jàll par force, muy Ousmane Sonko. Loolu nag dinaa leen bàyyi ngeen continuer di ko wax, ndax baax na ci stratégie, baax na ci bataille psychologique bi, waaye duñ ko jëfee de, ndax buñ ko jëfee rek sànq projet bi. Duñ ko jëfee ndax buñ ko jëfee sànq projet bi. Fàttali ni projet bi ba ñu dooree politique ba léegi, yéen Sénégalais yi, projet laa wax, waxtaan ak yéen, wax maa yéen nit de. Musuma leen ne je suis la seule constante, ñi ci des ñëpp ay variante lañu. Musuma leen ne su dul man c'est le néant. Moo tax nun dañu am amal solo rek mooy nañu jàllale projet bi. Buñ ko jàllalee ba noppi, ñu dajewaat ñun de l'autre côté, xool nu ñuy tojee suñu bopp jën ak nu ñuy defaree réew mi. Dina am fu ñuy toll, projet bi day soxla passeur, passeur rek lay soxla. Ñun suñu demee dem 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 ba gis ni frontière am na, def nañu benn barrière, def ci seeni grillage, dañuy soxla beneen stratégie boo xam ne pour passage rek la, waaye tekkiwul ni projet bi tayle nañ ko wala joxe nañ ko wala saraxe nañ ko, déedéet. Kon projet bi mooy suñu yitte ñun, projet bi faw mu jàll, te du jàll 2029, du jàll 2034, du jàll, du jàll. Projet bi dañoo bëgg mu jàll ci 2024 bii ci kattanu Yàlla ak bëgg-bëgg Sénégal yi. Moo tax Ousmane Sonko am na solo lool ci projet bi. Am ñenn ñi sax dañ naan Sonko mooy projet bi, projet bi mooy Sonko, waaye projet bi Ousmane Sonko du ci koo xam ne ku indispensable la ba bu fi ñàkkee rek projet bi taxaw. Bu loolu amoon rek ma xam ne échoué nañu, ndax loolu moo indi échec gu ñu bëree bëree bëri. Mooy li ñuy tabax yëpp dañ koy tabax ñoom ci seen bopp, ñoom ci seen tur, seen daraja. Loolu amul ci Pastef, te yàgg nañ koo wax, yemul ci discours, dañ koy jëf, ñëpp gis ko. Munoon nañ ne dañuy nekk candidat par force, bu ñu dul candidat lii dina fi am, lii dina fi am, déedéet. Dama ni man Ousmane Sonko bu mënul nekk candidat, danañu fexe ba projet bi jàllale ab wala ay candidat. Loolu moom mooy suñu préoccupation bu njëkk. Ci liggéey boobu nag wala ci xalaat boobu laa jàpp ni buñ ci tollee ba war a di dem uti parrainage, buñ ci tollee buñ ma joxe fiche de parrainage mu uti parrainage ñëpp, daanaka soxlawu ma ko ut sax, ndax fi ma toog su ma newoon parrainage laa bëgg, waa Tamba dinañ jóge Tamba ñëw parrainer, waa Matam def ko, waa Kidira def ko, waa Ndak wax ma waa Ndakaar ak keneen ñi nga xam ne jege nañu fii. Yëpp buñ ci tollee bu ñu joxee dinañu dem uti parrainage. Buñ ñu ko joxul it dañu libéré, même buñ ñu ko joxee sax dinañu fexe Ba am ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañoo ànd ak ñun, ñii nekk ci parti bi di membre Pastef yu fës yu ñëpp xam, ñii di suñuy allié, ñëpp xam leen ci ñu ànd ak ñoom ci loyauté ak discipline. Dinañ ci tànn ñoo xam ne daañ lañ ne dem leen jëli ay parrainage, ay fiche ci biir parti bi, ngeen dem uti parrainage wala ngeen dégluñu. Waaye noone it dinañu seet ci suñuy allié ñi nga xam ne ànd nañu ak ñoom te déclaré wuñu candidature pour demal seen bopp ba fi ñu wax ni amaana peut-être duñ ko déclaré ba keroog ñu toll ci war a dugg ci parrainage bi. Ndax ñi ko déclaré te di suñuy allié, am na ñu ko defagum te am nañu courtoisie ak yëg-yëg gu doy. Woo nañ ma ci téléphone ne ma: "Ah, ñun de dañoo décider nekk candidat." Ma ne leen loolu lu baax la, parce que suñu ànd ci biir Yewwi Askan loolu la ñu waxtaanoon. Dañuy dem ànd ci élection locale, ànd ci élection législative, parce que élection yi élection raw gàddu la, da ngeen di boole dajale. Waaye bu ñu eggee élection présidentielle, ñu fi nekk ñëpp ay leader lañu. Ko ci xool boppam ba yaakaar ni bëgg nga ko te mën nga ko, am nga sañ-sañu dem wut sa candidature. Teewul nag dañuy bàyyi Yewwi Askan Wi mu nekk cadre boo xam ne peut-être bu ñu mutualiser, dajale suñuy doole, dina gën a yombal supervision élection yi. Mu am ñoo xam ne ba léegi it décidé wu ñu nekk candidat, ñu décidé ànd ak ñun, ànd ak man en tant que candidat, fas yéene sax taxawal coalition boo xam ne day doon coalition wu Sonko président. Ci ñooñu, ci biir ñooñu, buñ ci tollee gannaaw ñi nga xam ne ci parti bi la ñuy bokk, moo xam ñett la ñuy doon wala juróom wala 10, nga xam dañ leen naan dem leen uti fiche. Nañu seet tam ci suñuy alliés ñi ñu ànd ak boobu ba léegi, ñoo xam ne dañ leen naan yéen it dem leen ngeen jël fiche parrainage, muy suñu alliés ñu gën a jege, ñoo xam ne tey ñu ngi ci benn cadre di jëflante, di liggéey. Ñooñ dañ leen wax ñoom it ñu dem uti seeni fiche de parrainage, ñu téye ko ba nga xam ne dinañu am option yu bari, parce que dañuy wax ne jinax boo bëggee mucc, jinax bu bëggee mucc day bari pax. Tubaab ne on ne met pas tous ses œufs dans le même panier. Doo jël, soo amee ay nen, doo boole nen yépp ci benn panier, ndax bu panier ba daanoo rek dootoo dese nen. Lii da nga leen di dugal ci mbuus mi, yi nga dugal ci panier bi, lii nga dugal leen ci bool bi. Loolu stratégie boobu lañu bëgg a reproduire, mooy dañu fexe ba ñuy jël fiche bari, ñu fexe ba ci ñooñu jël fiche mu am ci ñenn ñu am parrainage bu mat, bu mucc ayib. Loolu mooy suñu stratégie. Buñ leen ko waxee nag, bu ñu dem uti ko, bu boobaa bu dee man bàyyi nañ ma ma dem ut sama fiche sama parrainage déposé, ñoom it dañuy déposé, ñi am ci ñoom, ñi jota am ci parrainage ci ñoom. Bu dee tere nañ ma man, bu dee tere nañ ma, du tey dinañu am nu mu tuuti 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 ñaar wala ñett wala ñeent wala juróom ci ñooñu ñuy jàll. Te loolu bokkul ak ñi nga xam ne suñuy allié lañu. Suñuy allié lañu, peut-être ñoom teel nañu décréter nañuy nekk candidat, waaye suñuy allié lañu, mel ni Soxna Aïda Mbodj ak ñeneen ak ñeneen. Su may lim dinaa jum, nga xam ne suñuy allié lañ te ñëpp xam ko, ñu bokk ci Yewwi Askan Wi. Bu ko defee, bu ñu génnee ci mbir mi ba dem Conseil constitutionnel, ba Conseil constitutionnel pare li muy def ci parrainage yeeg ci contrôle juridique des dossiers, bu ñu génnee ci loolu ba ñu ne ñu am nañu ay candidat, ñu seet ndax kenn moo jàll ci ñun wala ñaar wala ñett wala ñeent ba juróom, waaye l'essentiel na ñu am ay candidat. Bugguma sax ñu am benn.